Diobass Info TV, nañu doxal Diobass.
Ginnaaw moom, maa ngi nuyu di nuyu góor gi Cheikh Fall, représentation coalition Ànd Dekkal Yaakaar ci zone bi. Maa ngi nuyu góor gi Talla Lo, di nuyu góor gi Ndiangagne Gueye bu réew mi, di nuyu ñëpp ñu fi nekk, di nuyu waa coalition bi, ndax coalition bi ñi fi nekk bëri nañ. Léegi ni niim nañ leen, xam naa duma si jaaraat. Waaye ginnaaw loolu, maa ngi lim mention spéciale famille ñangeen bi, ndax keroog ba ma ñëwee ci kër ñangeen bi, tàkkusaanu kër Madaro. Est-ce que xam ngeen lan mooy tàkkusaanu kër Madaro? Tàkkusaanu kër Madaro mooy benn yoon bi nga xam ne après 8 at ci laa doon di taseeg Alioune Sarr sur le terrain. 8 at nekk naa ko fii ci commune bi di politique ak moom, di ko opposé, Yàlla dogal musuñu tase. Waaye keroog ci tàkkusaanu kër Madaro ci laa taseeg moom. Tàkkusaanu kër Madaro boobu, Mor Ñaa ci ñi ma sagal ci lañ bokk. Mor Ñaa bi toog sama caganam jàkkaarloog man. Waaye yaakaar naa ni defet bu mel noonu, monsieur le maire musul am defet bu mel noonu àddunaam. Tàkkusaanu kër Madaro, tàkkusaanu kër Madaro, ba ma jugee, monsieur le maire ñemewul jël kàddu, dafa jug dem ñibbi. Vraiment dafa jug dem ñibbi, ñemewul jël kàddu. Loolu noonu tey yéen waa Kër Madaro yaa leen ma jox victoire bu rëy boobu noonu. Waa Ñangeen yaa leen ma jox victoire bu rëy noonu. Waaye du ma bett tamit, ndax tey politique bi yëpp, lépp lu fi am biir Kër Madaro, ci góor gi Pape Niang la tàmbalee, di sama nijaay. Yàlla na Yàlla suuf sedd ci kawam. Sama papa la, tey yàgg maa jàppale, yàgg ma fi nekk, lépp ci moom la tàmbalee ba alhamdulilah tey ba ñëpp gis suñu yéene. Suñu yéene mooy développement wu zone bi. Tey kii yore suñu xaalis, dañ ko jox suñu xaalis, ndax suñu xaalis la yore ba pare liggéey ko liggéey bu baax, di ko asaaloo. Ndax tey suñu ñëwee ne monsieur le maire dafa dem tabax pour femmes yi fii ci buntu dëkk bi 37 millions, ma ni man Pape Mamour Thiaw, lii mu tabax noonu 37 millions, ku ma jox 7 millions ma liggéey lu ko dàq. Dama ni ku ma jox 7 millions ma liggéey ci lu dàq lii mu defar. Suñ xaalis bi muy jël di ko jël di ko tabaxee ay palais wam fii Kër Madaro te amulul benn njëriñ Kër Madaro. Loolu man lu ma yéem la, damaa xam nan la xolu nit mënee def loolu. Man tey, man jeune, maa ñeme taxaw ne la yow monsieur le maire, man maa la gën a baax bilan fii sa kër fi nga tabax sa palais. Tey fi nga tabaxee sa palais, man maa la fa gën a baax bilan. Te fii nga tabaxee sa palais, yaa ngi fa jëlee hectare askan bi. Te man xoola, aw ma fi pepp suuf te bëgguma fi pepp suuf. Monsieur le maire, yaa ma gën a bëgg suuf. Monsieur le maire, monsieur le maire, jeex na. Monsieur le maire, doy na.
Doy na, doy na, doy na, doy na, doy na.
Tey dañoo ñëw nekk di liggéey, di defaral ay formation femmes yi. Mais man tey femmes yi, formation yi ñu leen defaral doyuma. Tey fenn fu day ni Notto Diobass waroon nañ am benn centre de formation bu nganda boo xamante ne foofu waroon nañ fa enseigner métier yu bëri, muy ci menuiserie, di menuiserie métallique, di aluminium ak leneen ak leneen. War nañ ko fa mun organiser di ko fa def. Donc ak usine de séchage mango, usine bu ñuy defaree ay chips banane plantain, yooyu yëpp waroon na fi am. Waaye tey benn foyer des jeunes amul ci commune bi. Une commune avec plus de 30 000 habitants, une commune avec plus de 67 villages, benn foyer des jeunes sax amu fi, benn ordinateur amu fi, benn stade amu fi, dara amu fi ci commune bi, et c'est vraiment dommage. Mais inchallah, la jeunesse, je vous dis, le temps du changement est arrivé. Je suis là pour travailler avec vous, la jeunesse, les femmes ak yëpp. Yéen ñoo ñëw pour ñu ànd ñu liggéey. Bàyyi leen ma retraité yi nga xam ne ñoo ngi nekk opposant dina brique lay campagne. Monsieur le retraité, damay wax ak monsieur le retraité Abdou Diouf. Abdou Diouf dem na, ñi nga daan àndal dem nañ. Monsieur le retraité, man sama brique boobu dafa bokk ci sama programme. Waaye yow indiwoo sax xel-xem ak xarañu benn brique, indiwoo dara. Waaw, donc vraiment dem leen, changement dafa jot, jeunesse bi dafa taxaw, te jeunesse bu am xam-xam bu xarañ moo fu nekk. Man sama mouvement ci ñi gën a tuuti xam-xam laa bokk, te man maa ngi amee sama master de la Sorbonne. Donc yéen retraité yi, dem leen à la retraite. Incha Allah, le meilleur reste à venir. Yéen jot ngeen seen programme bi.
Te incha Allah dinañ ci yokk lu bëri bëri bëri. Te xoolal, wax ma lool sax, waaye góor gi Mamour Gallo Thiaw, sama papa ci boppam, nee na bu soobee Yàlla bu ñu gañee mairie bi, moom fonds propre am lay génnee pour jàppale askan bi, xaaril sax budget mairie, incha Allah. Étudiants yi, dama bëgg lancer un message aux étudiants. Man Pape Mamour Thiaw, ah, il y a de cela 6, 7 ans, 2014 daa dugg université. Ba ma duggee université, ma gis problème mu étudiants yi, gis ni ñu sonnee. Ma dem xool pexe pexe, kenn nangu leen jëlal chambre. Man maa ñëw njëkk jëlal étudiants yi chambre. Avant man, étudiant musul am chambre. Ma jëlee leen ñaari chambre di fay xaalis bu bëri. Ba ma ko jëlee, 2 ans après le door di maire door di ñëw di jël si benn chambre pour ñoom. Yaa ngi dégg, 2 ans dawal naa ko te concurrence ko si dugal, ndax élection moo jot. Yéen xam ngeen ko, su élection jotee rek mu ñëw di diggee comme DR bi muy digge, ay nax la.
Ay nax la.
Ay nax la, maa ko wax. DR bi muy digge ay nax la. Bu dul ay nax, na ñëw wane preuve, weddi ko. Na ko ñëw weddi, mu bàyyi naxaate bi. Daf ñoo naxa naxa nax ba mënatul sax nax xale bu ndaw.
Dinaa
Ma ne dafa naxe ba xale CE2 mënatu ko nax si tund bi, moo tax jaaxle na, tiit na. Vraiment, c'est dommage. Yéen nag étudiants yi, sama message mooy lan? Man ba ma leen di defaral di ànd ak yéen, kenn àndul ak yéen. Conjonction structurelle économie bi moo tax xëy na benn période ma arrêté. Mais tey yéen étudiants yi, je vais vous donner un message. Man bu ma gañewee, incha Allah, chaque convergence AMERGE bi, chaque AMERGE, chaque association étudiant, dinaa la jox chaque année dotation 1 million et dinaa leen jëlal kenn ku nekk appartement. Te pour wax leen ni man du ma moromu gars yi, pour wax leen ni man du ma moromu gars yi ci étudiants yi, ñi fi mus a jàll yëpp ak monsieur le maire ak ñëpp ñëpp, kenn musul jël appartement pour étudiants yi Ziguinchor à part man ba tey. Je mets quiconque à défi, je mets quiconque à défi. À part man, kenn mësulul jëlal étudiants yi appartement à Ziguinchor. Man maa jëlal étudiants yi Ziguinchor appartement. Am na benn Sénégalais bu nekk foofu, xaw ma ko, xaw ma Sénégalais boobu noonu, mais dama kaa bëgg gërëm. Xam ngeen lan moo tax may gërëm Sénégalais boobu? Waa Jobaas boobu, doomu Jobaas nekk Casamance. Ba ma jëlee appartement bi, mu yëg ni jëlal naa étudiants yi appartement, mu ne moom da ko rafetlu. Moom moo dem meubler appartement bi, jëlal ay meuble ak lépp étudiants yi. Benn yoon la ma Yàlla dogal ma wax ak moom téléphone, et kooku noonu commerçant la, yore ay boutique Ziguinchor. Donc ñun genre nit yooyu lañ soxla fii si commune bi. Kooku noonu ba mu koy def, avec désintéressement la ko def, def ko pour étudiants yi, ndax étudiants yi te Yàlla tax. Donc étudiants yi, yeewu leen, nekkoo leen ay xale, vous êtes des étudiants, vous avez l'esprit de discernement. Xool leen ngeen ràññee, xool leen kii yàgg di leen defaral, xool leen kii yàgg di leen nekkal te dara danul dara, ak xoolal ki nga xam ne mooy xaalis bu dul jeex, te balaa mu leen di def la rek concurrence, compétition taxaw. Donc étudiants yi, fas leen jom. Man tëjaluma leen samay bunt, ñëw leen. Bu ma gañewee, incha Allah, chaque association dina am 1 million dotation. Waaye nag damay beral association bi gën a ngandal loxo, mooy association wu Dakar. Ñoom dina nga am au moins 2 à 3 millions, incha Allah, et chaque année, incha Allah. Appartement yi, je me rappelle ba ma daan jël Ziguinchor, ma yore waale woon Dakar beneen kii bi. Waa Alioune Diop dañoo bëggoon ma jàppale leen, xëy na eggul woon, waaye incha Allah bu ñu gañee, waa Alioune Diop tamit dinañ leen jëlal, waa Bambey dinañ leen jëlal tamit ñoom appartement. Na seen xel dal yéen ñëpp, incha Allah. Xam naa fa laay yemale tey discours bi, ndax xam naa ni gars yi jox naa leen ay bopp yu métti tey. Bu beneen yoon ay cours laa leen indil. Jërë ngeen jëf.
Diobass Info TV, le miroir du Diobass.